Ka ko tiire bal ca bopp, borom këram la di Pape Matar Diop, ñu gën koo xam ci Diop portable. Mbir mi nag moo ngi xewe foofu ca kër Mbay Fall ci guddiwum samedi 20 jëm ca dimanche 21 décembre at gi ñu nekk nii. Foofee dañoo jékki-jékki dégg lu ne tël, ñu foog ne ab gaz wala dara. Bi ñu dugg si la ñu gis benn jàmbaar yor téléphone, maanaam fetal. Ci début bi nag ñépp xam nañ ne lenn la ñu waxoon, wala Pape Matar loolu la waxoon, mooy fetal la am di si kaf ak li nga xam ne moo di Soxna si ba far mujjee juum, bal ba dal si bopp ji, mu dee.
soxna si.
Waajuru xale bu jigéen bi wala ñamu àndal nee nañ li ni mel amul woon, dañoo amoon problème te xale ba bëggoon naa, bëggul woon kenn xam ay mbiram. Même si guddi googu jafe-jafe yi doon am, xale bi bëggoon naa dem, goram moo nekkoon sax dugal.
Bëggoon naa fay.
Fay dem.
Dem.
Si li ni mel encore ba tey, waa ji ginnaaw tegoon nañ ko loxo si li mu wax, dañoo waroon ñëwaat ca kër ga pour xool la mu doon wax am na wala amul. Jàppal ne nag jëkkër ji andiwaat nañ ko cax néeg ba pour ñu def sànq lañ doon wax mooy reconstituer Les faits.
Reconstitution des faits. Ok.
Xool nan la demee waat, foo teewee woon appareil bi, fan la taxee woon, noo ko tiiree, la nga wax ak ñu xool la fa xew ndax am na wala amul. Waaye mbir mi si li ñu amagum mooy ñoom ñaar dañoo amoo ay antécédents, dañoo am problème.
Ok.
Yan problème la ñu am? Diop portable nekk jëkkëru Bintu Gueye, dañ ne dafa amoon benn Coro.
Coro.
Coro jooju nag moo jur li nga xam ne moo di coow bi ak problème bi. Ba coro bi fi ñu toll nii moom it téewagum nañ ko si li ni mel.
Mooy la petite amie de Pape Matar.
Waaw, Pape Matar da ci am benn xaritam it buñ ca tee, moom it day yar ay xarum laadu. Dañ ne kookit ñëwoon na fa nekkoon ca kaw ñu waxtaan. Waaye dafa am ñaar ñu ci tegaat loxo. Moo di kii di Pape Matar Diop, ñu gën koo xam ci Diop portable, dañ cee teg yaayam ak papam, dañ leen téewagum. Li tax ñu téye leen, xam nga enquête day am. Démb wax naa la ko, foog ñu jéem a xool problème bi nan la demee. Waaye jàppal ne pap jekk yaay ji dañ doon jàppale doom ji. Yoon bi mu ñëwee da leen laaj ci ana téléphone am, téléphone waa ji.
Ok, téléphone Pape Matar.
Waaw, dañ doon nëbb téléphone ba, c'est-à-dire mooy ay complice lañ, parce que téléphone boobu foo nga tijji xam lan la Bintu doon wax jëkkër ji lañ jote.
Ok.
Foo nga xam moom ak copine bañ ca wax lan lañ ca waxante.
Ok.
Foo nga xam lan la ca doon waxante ak li nga xam ne moo di xaritam. Loolu yëpp foo nga jëm koo xam. Loolu nag dafa nekk mbir la boo xam ne lu am solo la ci enquête bi. Lu tax papa ji ak yaay ji doon ko doon nëbb, c'est-à-dire kan dañ doon bàyyi la fa xew ñu bañ koo xam. Te buñ ko nëbboon mooy kii di Pape Matar naa mën na tëdd kaso, waaye dafay wuteeg loo xam ne moom moo jël ay matukaayam rey nit ki, waaye wuti na ak loo xam ne dafa juum. Xam nga boo defee maa tey rey ak boo juum rey daani day wute. Ñoom nag daan bu yomb lañ ko doon waral. Fi ñu toor di nag enquête bi li mu nattagum wala liñ ci gisagum mooy thèse bi ñu njëkk a joxe bu ab tappale la pour l'instant. Dañoo jàpp ne fi ñu toll nii Pape Matar li mu def moo ko tey mu def ko. Lii nag nekk mbir boo xam ne lu doy waar la. Moom laa la wax démb mooy Ahmed, bu ñu demee ci réew mii, bu ñu demee ci réew mii ba nit mën a tiim soxnaam di ko dóorum fetal, wala nga yor fetal amoo fen foo koy testé lu dul ci sa maanaam sa jabar, problème am na. Benn waay ji kañ la jënd arme bi, loolu lu ñu war a lijjanti la. Le fait que mu tiire ko lu ñu war a lijjanti la. Waajur yi doon nëbb nëpp nëppal mbir mi lu ñu war a lijjanti la. Mais jàmbaar bu loolu yëpp weesoo, dem damay waxtaan ak sama benn xarit. Ma ne ko si loo ne mooy ça, ma ne ko ana monsieur Gré, ma ne ko siggil.
Ma ne ko siggil. Mu ne ma lan? Ma ne ko siggil.
Ah, dalaa rusoon wax ne kii na.
Ma ne ko hey, siggil. Ma ne ko dangaa bàyyi sa kër papa, bàyyi sa kër yaay. Ceeb am na fa, dund am na fa. Da ngay dem ci kër jàmbur nag, nekkoo fa esclave. Ay yaxam laa la laaj, taxul woon sa bàyyi joxe la ak sa yaay joxe la. Boo fa demee ñu nar laa def ci kër gi exploitation de l'homme par l'homme, boo ci mënee jóge, jóge fa. Boo fa demee ñu nar laa sonal, jóge fa. Parce que nag sëy nag bànneex la. Sëy bu demee bañ naa la da ngaa war a toroxlu, naan la si réew mi ku muñ ku ne di nga muñ. Weesu nañ jamono jooju. Encore une fois, waajur yi, boo leen amee seeni doom ñuy dund ay difficulté, bàyyi leen seeni doom yi ngeen di bàyyi foofu ñuy rey, ñu leen di mujjee rey. C'est-à-dire xam nga mbir mi moo ngi continuer di fi am. Da ngay ñëw jàpp, da ngay ñëw si koñ bi, nga ñëw si benn kër naa wala kenn ne la kër gi ñi fi ne bëri nañ, ni dem sëy ji bëri ji nañ. Yow boo ñëwee nga dégg papa ja nag la Yàlla xam doy na, moom kilifteef a ko saf. Da ngay gis papa ji jaay kilifteef, bu génnee xale benn xale jàpp sikkimam, mais muy dëgg. Nga taxaw sa kër, sa doom ñëw, xamoo sa doom lan lay dund foofu, nga jàpp bu mu la fekkaat si kër gi. Mais boo déglu nit ki, xam nga lan lay dund. Nga dem si kër ñu naan la sëyal, c'est-à-dire mooy heure bu ñu xëyee génn la 100 yëre isbu ne la fóotal. Mais jàmbar dafa mën a ne oui, c'est beau, c'est bien, sëy la, mais sëy du mbirum est ji nga jàmbar. Nit bu nekkee ak yow, mu ñëw si yow di dundat ay difficulté, jóge woo leen seeni kër baay ak seeni kër yaay pour demaat dund difficulté. Da ngeen faa jóge parce que bànneex ngeen doon dund seen kër papa ak seen kër yaay. Bu nekkoon difficulté rek ngeen toog foofu, mais boo leen demee feneen, seeni mbir bu mënul yokk na toll fa mu toll. Léegi nag parents yi am nañ ci part de responsabilité, ñoom it ñiy sëy ji am nañ part de responsabilité. Damay sëy, damay sëy, nga dem fekk ci fii ab sulaar, boo duggee ca moom bu lay rëq suba ngoon yaa ko def sa bopp. Waajur aussi nañ jàppale. Beneen bi mooy parfois nga naan di ñaan la ji nga dafa am terme yoo xam ne jàmbaar dafay lor ay jigéen ñu bari. Ñu naan la boo gisee borom étage bi, parfois nga dégg ñu ne la yaayam moo ko fi sonn. Waaye yaayam moo ko fi sonn, est-ce que yaayam dund na ko fi? Yow kay li ngay sonn pour nga dund ko si. Wii doom ja màgg na, am na yaay ji moo ko sonn, mais est-ce que yaay ji dund na si? C'est-à-dire dafa am ay termes yoo xam ne dañ koy utiliser parfois, ay parents yoo xam ne lu seeni doom dugg ñoo leen si dugal.
Booy joxe sa doom jox ko koo xam.
Ay c'est-à-dire mais même suñu diine moo nañu néew ma nag damay def ne néew ma ne damay def ne damay encourager nit yi ñu tas, mais la ngay dund sa kër waajur, boo ci génnee dem ca beneen kër ngay dund cauchemar. Jàmbaar dawal.
Doy na waar.
Ay naan la ay jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla da cee bokk nga ànd ak sa bànneexa. Te ba ma gisee dem kee ma ne ko xale nga, dama woo fen, mën nga amaat ku ko gën. Ah waaw waaw, sëy ak nga tas taxul nga bon. Sëy nga tas taxul nga bana am jëkkër bu ko gën. Yow sax maturité bi ngay am, xale yu bees yi juddu fii duñ ko am. Ay mooy dëgg. Te papa yeeg yaay ngalla waay, boo leen amee doom, au moins bu ñëwee ci kër gi déglu leen ko. Ñi nga xam ne dañoo yore ay am, ñi nga xam ne dañoo am seeni sœur yu sëy, dee leen góorgóorlu encore une fois.
Leen nemmeeku.
Di leen nemmeeku, xam si lan la ñu ne. Man nag mënoo maa bañ a jox lekk, joxoo ma naan, di ma ndulli si kaw, di ma ndulli si suuf, ba pare nag bëgg di xëy bu xëy di ma génneel, di ma def lan esclave. Bu ma xëyee ngeen génneel ma yëre lu bari di ma rey. Non, mënul ne. Te beneen bi, bàyyi leen seeni doom yi ngeen di saraxee. Koñ bi ñëpp sëy nañ rek tax damay may sama doom, nga ma dem may ko benn sambas soraba bi.
Il est temps encore une fois ñu jàppale seen njaboot yi. Mais ñu jël benn réew biisu lan la lu tax see joo sa morom gi def nga dem fekk ji fee benn daaw di benn sulaar xëy këng këng biisu tijjil ma dem xët la ba nga xam nga ñëw sa yaay ne la demal muñal.
Muñal.
Mais bis buy tàkkaleeg sa bopp ak sa yaram doo fekkee. Jamono gi changé na encore une fois. Bàyyi leen di dunduloo seeni doom lu metti, waaye dee leen xam loo leen di dugal seeni doom, dee leen déglu seeni doom. Yéen it jéem leen xool ban choix ngeen di def. Ah, en tout cas si dafa metti lool. Bopp jigéen amul looy sa def, jëloo ko teg ko sa mbagg bi di si essayé fetal, xam nga kay dof mënta weesu lool. Parfois yéen jànq yi nag am ngeen si problème de.
Ah, ñi es ci tamit lépp dafay commencer ca ndorteel la.
Waaw, lu feeñ sa sëy
ba ñuy ñëw ba ñuy dugg ci kër ga. Lan la ñuy way? Sëy rek ba dee.
Dee.
Ah, moo tax bu la ci dee fekkee, ah, nga xam ne yaa ko waxoon ca ndorteel la rek.
Wax nga dëgg de.
Ah, bu ñuy dugg loolu la ñuy wax, sëy rek ba dee. Ah.
Nga dégg ñu naa la ay yaxam laa la laaj.
Waaw.
Yax.
Ñoo koy wax de.
Non Sénégal Yàlla baax
Loolu nag tekkiwul ne yow da nga ko war a fitnaal wala dara, waaye lépp ci terme yi nga xam te ne moom la ñuy kafe sëyi Sénégal moo mel noonu. Terme yi nga xam te moom la ñuy employé ak yooyu yëpp day dem ba parfois day feeñ tamit ci la nga xam te moo di Ci sëy yi.
sëyi Sénégal. Réew bi mooy mara naan mooy benn amet looy xaar, looy xaar, looy xaar.
Wala naan ay sa jëkkër na sant nii mbaa nga rey nangamam.
Ah.
Ay yooyu yëpp ñu koy wax. Ay kay dafa war a duus, mariage day du, waaye du ci terme yi.
Yaa ngi fàtte woon mariage, xale bu jigéen ba génnee woon jaasi ba. Sëy ba fa la yemoon, ma ne ko goro ba ñoo wax dëgg, yow ñëwagoo di yor yi fetal ay.
Astafurlah.
Non.
Ah, ñooma de.
Mais sérieux, loolu amoon na.
Waaw.
Ah, ndeysaan, amoon naa ci benn couple.
Waaw.
Dañuy dóorante dóorante, benn jour ma àtte leen. Kenn ki sama waay la. Copine bi xëy suba jàkkaarloo ma ne ma yow yaa seytaane. Ma ne kii bi ñuy xeex la mooy sa yoon. Beneen bi bañ koy ndulli dama leen romb dem. Mais dooy caaxaan. Yow man ab doxaan rek da nga ma cee mën a di dóor di ma menacer. Mais kooku boo ca duggee da lay jàppe esclave. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. En tout cas mbir mi metti na lool et espérons que incha Allah yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Góorgóorlu leen ngeen bañ a topp lay Sénégalais su pression bi ñu leen di teg ba ngeen bañ a dugg si musiba. Mara naan moom bu la taxee naan petit moom bu robinet tijjee nga rus. Seen waa kër bu ñu la teg pression.
Waaw.
Koñ ba bu ñu la teg pression.
sa xarit Wala bul topp sa xarit Yëpp sëy nañ, yow da ngaa war a
Xarit bu ñu la teg pression. Lum la jaral nga ne da ngay ami ji. Ñu bëri du demoon nañ ñëw nañ. Dañ damay dégg si réew mi ñu naan la jigéen góor day tànn jabar, waaye jabar aussi warul tànn góor jëkkëram.
Ñaar ñëpp war a tànn.
Bu ñu tànnee rek tànn C'est malheureux.
Sa doom kay da nga koy tànnal doom ju baax. Comme ni ngay tànnee ku góor ki ni muy tànnalee doomam yaay ju baax.
Yi nga yi dafay bëri saa su ne nga dégg yi.
Waaw.
Et c'est malheureux, Yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko àjjana.
Waaye lépp daal Man damay jàpp ne responsabilité daanaka boo ko toppee am na ci côté yëpp.
Mais bépp côté la kay.
Ba ci côté parents yi, yow déjà booy dem buñ lay muur rek ca biir néeg bañ lay tëj, tàngaay baak yooyu noonu yañ lay def déjà sa sër ya ñuy xëpp sa bopp bi rek doo mën a noyyi, ñu teg ci di la wax ay kàddu yoo xam ne naan boo demee muñal ay diw lu mu la wax defal ay yooyu rek déjà fa la violence bi di toog di tàmbale.
Doo ñemee ñëwaat de. Bi lay wax nga dëgg.
Waaw, violence bi fu ñu lay muuree lay tàmbalee. Gaa nag cosaan la, fii lañ ko fekk.
Mais dañ lay yëpp.
Mais xeetu cuuraay bañ lay kii ak saxaar sa ñu kii la sër yi, bu fekkee ne yow ko asthmatique fa ngay njëkk souffrir.
Mais xam nga Ahmed, Wax ji mooy ku jigéen ki la ñuy yeb, mais est-ce que ñoo ngi yeb ku góor ki?
Waaw.
Ji nga li ñuy wax ku jigéen ki noonu la ñu waroon tegee ku góor ki. Eh, t'as parfaitement raison ah. Maanaam xale bu jigéen bi wax nañ ko loo xam ne même buy dund li gën a metti ci àdduna ñemewul ñëw.
Fàttaliku kàddu yooyu lay fàttaliku.
Parce que lañ ko yebee woon la.
Waaw, naan ci samay kanamu moroom lii lañ ma waxoon, naan ay wala nga dégg ñu naan ko bu melee ne yaayam de dina muñ, bu melee ne yaayam dina muñ, c'est-à-dire yaay ja kon dund na fa lu metti, yaa ngi koy préparer psychologiquement ne di nga fa dund lu metti.
Ah.
Ah, loolu lay nuróol di mu ngi dem nga ne ko nga dégg ñi koy jël si ñu naan leen bu defee ne yaayam dina muñ, c'est-à-dire yaayam dund na fa lu metti, kon moom yaa ngi koy préparer psychologiquement ne boo demee Di nga dund lu metti waaye toogal.
Moom mooy yow dund ko, mooy yow yaay def lépp, mooy yow yaay def lépp. Réew mi de da ngaa ñemewul wax rek, boo waxee ñu ne la ay nasaraan ngeen de wala yéen da ngeen yàqu rek de. Ah kay taas yi dañ koy partager ci kër gi kay, wax dëgg Yàlla kay bànneex ngay dund. Boo ko mënulee ñu ñaanalante. Jërëjëf Ahmed, jaajëfal la bu baax a baax. Dina ne nag ana célibataire yi di lii ñi, mais parfois nga gis ay nit dugg ci dara, mais tu sais que yow ñeewoo leen tellement que li ñuy dundoo. Dañu xoolaat mere mbir yi. Sénégal am na langage wala yenn jëf yoo xam ne sonal na génération yu bëree bëree bëri. Jaajëfal la, jaajëfal ñëpp ñu doon suivre, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Mouhamed, jërëjëf.
Jërëjëf. Tey match bi fan la?
Ah.
Match bi fan la?
Ah, fi ma fekk damay liggéey, xam nga man xam nga.
Yow da ngay wër rek.
Non, waaw, damay liggéey, waaw. Wër buy andi dara la, wër bu li.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Match bi c'est à 15 heures.
Ah, pour man ci Arva la sax.
Match bi kan?
Waaw, xanaa Arva dinañ invité benn match nag.
Bu la waxee juróomi jour.
Dina ma invité xanaa ñun ñu seetaanandoo match xanaa.
Wóorul, da nga koy xool.
Waaw, man la laay xoolee sa yëf.
Ah déedéet, waaw, bu la yow amee nag sa bali ngay wax yow da nga ko mënoo koo xool yow goro moo yi.
Waaw, moo tax ma ne la nan laa koy xoolee.
Waaw déedéet, jërëjëf. Ahmed, jërëjëf.
Ah, léegi lu tax chaque fois ngay daw débat Arva?
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, daaw da nga may siis.
Ah yow lii alalu golo ca lex ba.
Ah, man laalu ma sa alal de.
Ah, laajte waa kër gi ñu ma leen hee boo leen bëggee esclave ngeen wuti ko de. Ku ne naa la jox ca wàcc waaye bànneexam mooy sama bànneex, ku mu xulal ma xuloog moom, ku mu juboo ma jubóog moom, du tooñ nag, wareef ba mu war a def dina ko def. Ay nag ak ku mu mënti doon boo andi lu ma kenn esclave. Waaw, ba pare sama yaay ne ma doo nit.
Wallaay yaa ngi tourné débat bi. Débat boobu passé nañ ko. Man débat wu invitation Arva bi laay wax, ngay indiwaat débat wu sëy.
Waaye incha Allah ñaanal bu ma takkee ba pare nga door a ñëw kër ga.
Xanaa.